Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaka, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di andi nuyoo njabootu Soxna Maymuna Mbakke Bintul Xadim ci njiital Sëriñ Modou Mahfous Mbakke mi nga xam ne tey moo tooge ab jataayam. Di ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéralal ko it mbooloo mi ko wër. Kon nuyoo boobu ñuy nuyoo mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Modou Mahfous Mbakke mi xalifa Soxna Maymuna Mbakke Bintul Xadim, jaat nag ci doomam ji nga xam ne moo jiite délégation bi, di Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom Soxna Bali, moom Soxna Maymuna Mbakke Bintul Xadim. Ñu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéralal ko it mbooloo ñu ko wër, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko kilifaam gu baax googu di Serigne Modou Mahfous, Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan ak man ba mu def ko. Waaye ni ngi àndante it ak Serigne Baye Cheikh Awa Balla Mbakke, Cheikh Sidi Makhtar, moom di doomi Serigne Modou Mahfous di tawam. Waaye àndante ak Serigne Abdou Lahad Jaxate, di xalifa Serigne Cheikh Jaxate. Ñu ngi koy nuyu lu bari moom it, di ko siyaar, di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam lool te wéral ko. Waaye noo ngi àndante ak Soxna Bali Mbakke, moom Serigne Modou Mahfous Mbakke. Àndante waat it ak Soxna Bali Mbakke, moom Serigne Modou Mahfous Mbakke, ak Soxna Haïsatu Mbakke, moom Serigne Modou Mahfous Mbakke. Àndante it ak Serigne Ndiaga Fall Makhtar, mi jëwriñ ji Serigne Modou Mahfous te nekk fii ci Touba Darou Manane. Àndante ak mbooleem bokki dayre yi nga xam ne ñoo aju ci kër Soxna Maymuna Mbakke Bintul Xadim. Ñoom ñépp ñëw nañu, dañuy bañ a guddal ci lim bi. Serigne Ndiaga Fall moo leen jiite, ànd ak ñoom muy waa Touba. Serigne Cheikh Gueye Téere, ñépp xam ko moom it ci kër Soxna Maymuna Mbakke Bintul Xadim, mi ngi ci délégation bi. Ndongo lii di wax ak yéen it mi ngi ci biir délégation bi, di Modou Makhtar Diop. Serigne Alhaji Fall moom it mi ngi ci délégation bi. Serigne Cheikhouna Ndaw, jànkatu xasida bi doon yëkkati léegi, mi ngi ci délégation bi. Serigne Abdoulaye Seck Thiénaba moom it mi ngi ci délégation bi. Serigne Mbacke Lo moom it mi ngi ci délégation bi. Serigne Bara Mbacke moom Serigne Alhaji mi ngi ci délégation bi. Serigne Fallu Mbacke moom Serigne Mbacke moom Serigne Fallu moom it mi ngi ci délégation bi. Serigne Soxna bu Jenn di sëtub Serigne Issa Jenn moom it mi ngi ci délégation bi. Serigne Mbay Longoor, ñépp xam ko ci bayti, moom it mi ngi ci biir délégation bi. Serigne Assane Fall di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall moom it mi ngi ci délégation bi. Ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne àndante nañ ak Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Sidi Makhtar ak Serigne Abdou Lahad Jaxate ak mbooloo mi ñu àndal lépp, bàyyi ko ci Serigne Modou Mahfous Mbacké, xalifa Soxna Maymuna Mbacké Bintul Xadim. Ndax waxtu yi may wax ak yéen, sëriñ bi daa génn, waaye njabootam gii mu yabal mata nañ léppam. Bu fi nekkaloon boppam it, lépp lu muy deflu wala mu di ko waxlu, njabootam gii ñoo ko koy doxal. Waaye nag terewut bis bii keroog ba ngeen dikkee yëgal ko ko ak léegi, njabootam gi waxtu nekk sëriñ baa ngi jokkonte ak ñoom, di leen ko soññi booba ba nëgë ni, ngir ñor koo xam ne bis bi ñor na ko ko, ndax xam ne ne bis bii bisu Soxna Maymuna la, te Soxna Maymuna ku koy wooteel bis, ku wooteel njabootu Sëriñ Tuubaa bis rek, bisu Soxna Maymuna la. Moo tax njaboot gi mu àndal ñoom ñëpp ñu ñëw fi teew fi, teewal fi Sëriñ Modou Mahfous, teewal fi mbooleem bunti kër Soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim yëpp. Ngir bañ a guddal ak njëkkante ak waxtu wi nag, kon dañuy bàyyee kaddu gi Sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate mi nga xam ne tey moo toog jataayu Sëriñ Cheikh Jaxate. Ndax moom kat kaddu gii ñu koy jox mooy kaddu njabootu Soxna Maymuna Bintul Xadim, ndax waaye juróom wu tedd wa ñëpp xamoon nañ ko ci Soxna May ak ne meloon ak Soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim. Kon bu ñu tuddee bésu Soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim, mu ñëw ànd ak njaboot gi, ñu jiital ko ci lépp. Kon kaddu bu ñu fi mën a yëkkati moo koy yëkkati, ndax moom mooy kilifa ak njaboot gi mu àndal, ndax way juróom démb ak barki démb la woon ca kër Soxna Maymuna Mbàkke Bintul Xadim. Kon ñun ñëpp ñu déglu ko.
Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal lu bàyyi koo ci Sëriñ Cheikh Abdoul Mbacké Gaynde Fatma, Mi nga xam ne moom la suñu waajur sëñ Mahamadou Mahfouz mi xalifa soxna May sëñ Touba teg lépp ci loxoom, muy lépp lu aju ci kër soxna May Xaali, laylatul xadar bi ak yemel na yooyu yëpp moom la ci jiital, ànd koog suñu sang yu baax yi toog, suñu Cheikh Awa Balla ak rakkam ak ñañ ko bokkal ñëpp, ay góor ak ay jigéen. Kon ci turu sëñ Cheikh Abdou, ci turu suñu daay Cheikh Mamadou Mahfouz, ñu ngi nuyu kilifa yu baax yi fi fekk yépp, di leen ziyaare, di leen jottali xol bu sedd ci cër bu rëy bi nga xam ne dugal nañ ko ci kër soxna su tedd soosu. Sëriñ Tuubaa nag, waa këram yi, xam naa léegi la bëgg a mel ne luy niru luy bëgg a xew, waaye asliyan kenn mënut a xàmmee, kenn mënut a xàmmee doomam yu góor yi ak yu jigéen yi. Taalibe yu njëkk yi, seex yu njëkk yi, bokk yu njëkk yi, xàmmee wuñ doon doomi Sëriñ Tuubaa jigéen ak bu góor. Loolu mag ñi sama wet, suñu ay nijaay, xam nañu loolu. Kon ñoom bu ngeen leen defalee lii ak conférence bi ñu fi dégg, am njàng mu rëy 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 la ak fàttaliku gu mag a mag a mag a mag. Sëriñ Tuuba Yàlla moo ko tànnal ak njabootam. Boo xoolee ci li ñuy wax ummahatul muminin, day mel ne ñoom ñooy ummahatul muridin. Ndax ku leen xam ci mu koddaay rek, dafay mel ne ni Alxuraan diglem ci mu koddaay ca saxaaba ya, saxaabatu ya, ñoom lañ doon def. Kamisol, muuru, siru rabal, tegale ñetti ñett yu bokkul, daldi marakiis. Loolu defe naa ne bëreetul, waaye ku leen xamoon xam leen ci loolu. Muy yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Bi ci des it, kilifa yépp tudde nañ leen ay doom, jox leen ko, ñu yaral leen. Bokk na ci nañ daan yare ñoom, te bu ma ko waxee rek damay dale ci soxna Faati Ja, soxna May Kabir, soxna Faati Mbàkke mii, soxna Moomi, soxna May Muuna, soxna Faati Ja, soxna Mbeen Ngaabu, soxna Asu Gaan, soxna Muslimatu, soxna ay, ñoom ñëpp noonu lañ daan yare. Moo tax kilifa yëpp tudde leen ay doom, jox leen. Mu mel ne boo jàngee Nax ju Xadaayil Haaj, baabun fil adab, wala ya ca aju yëpp, dafay mel ne ñoom noonu lañ doon yare. Te di ñuy yar duñ leen tëralaguñ bind ndax amaguñ juróom-ñaari at. Loolu moo tax sëriñ bi li ngeen def ab fàttaliku da ciy war di akum nafar bu baax a baax mag. Kenn ku ne ci ñoom defoon na kan ko bokkal am nawle. Nawle googu dafa dox ba moom mi ngeen tudde bis bi tey, ñi ñooñu jaboote te soxna ñooña leen weñ meññ teel a dem, soxna si xàmmeewul woon leen ak Cheikh Mamadou Mahfouz, di leen woolu, di leen liggéeyloo, di leen defloo, di leen dindiloo.
Ndax xam ne njabootu Sëñ Tuubaa genn la te mooy seen waajur, moo tax mu féete woon ñooñu magam yu baax yooyu ci njaboot gi ñu leen bàyyee ci ginnaaw. Moo tax Mbàkke, yéen ñi nga xam ne yéen la soxna Faati Mbàkke jaboot, ngeen xam kóllëre boobu, xam bokk googu, ba di leen ko jagale, loolu yéen itam kenn amul seen pay. Ci turu sëñ Cheikh Abdou ak ci turu sama moom Mahfouz ak njaboot gi mu ko bokkal yépp, nee na mi ngi leen di sant cant gu amut ak pay. Am na tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax xasida yépp ca tàmbali ba dafay mel ne mubaarakul ibtidaa yi lay wax, waaye maymuunatul intihaa yi la ci mu mel ne mubaarak ji boo jëlee soxna Fatou Mbacke ak ñam ko bokkal dañuy dugg foofu. Maymuunatul intihaa yi soxna May la. Kon Mbacke yéen defati ngeen ni ngeen war a def nag, ndax makaarimul axlaaq yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko Yàlla tagg, waaye mu mel ne jagleel na ci Sëñ Tuubaa lu kenn mus sa am, waaye mel ne sëtam yi ak ñeñ jaboote muy sëtaat yi ñi ci ëpp ak ñañ ko bokkal ci askan wi, loolu royaatal na bagsi ci ñoom. Ba tax na ñun ñi nga xam ne yéen a ñu jaboote di suñu ay nijaay di suñu ay sëriñ, noo ngi sagu ci yéen, di damu ci yéen, di barkeelu ci yéen. Sëriñ Cheikh Abdou nag ni ko sëñ Njaay junje léegi, Mbàkke yooyu itam moo bokk lépp, waaye nit ku baax nga, nit ku mat nga, nit ku xam sa bopp nga. Ndax cër bii nga nu jox tey mooy wax ci turu kër soxna soosu, sag baax la ak sag mat ak sag xam démb ak bokk Yàllaa koy def, waaye ab cër ci yoonu Sëñ Tuubaa koy joxe. Sama waajur wu jigéen ki ko jur, bi soxna si ñëwee kaw suuf, Sëñ Tuubaa moo ko jëlilu ngir meen mañ bokk, bind ci ginnaawam ne ko del bor tur wi soxna Maymuna asliyan. Sama waajur bi mu gënee àdduna ñu xonc ko, daal di koy dugal jox ko soxna May Xaadimu Rasuul. Kon ñun man bokk produit kër ga laa ci ndigalu Sëñ Tuubaa ak lu bokk démb. Kon boo ñëwee tey sagal ñu, teral ñu, ñu ma wax ci seen tur, sama sang bi mënoon naa wax, waaye yéen ñëpp laa waxal ci loolu. Loolu dafay laaj rek ñi xamoon xam, ñi xamutoon moo waxal leen di tax illa, ndax lu ne day am lu ko sabab. Fii nag suñu maa jàll lu weesu li ñu wax hors sujet, bëgguma ko def, waaye si ñu am sot daf fi am cër bu rëy rëy seen digg ak moom. Ñi may wax kilifa yi toog ñëpp xam nañ loolu. Loolu dafay dale ca Tuubaa ji jëkk ja, dem Jolof ba ci Njaaréem ba ci Tuubaa ji nga xam ne bi leen si fi Tuubaa yebalee, moo waral ñu dëkkandoo nii dëkkandoo wu jege, jaxasoo bu wóor bu xóot bu doxoon seen diggante ñoom ñaar ñooñu, kii di mbokkum Sëñ Tuubaa, kii di taalibeem. Ba tax na ci turu Cheikh Abdou daal, ci turu kër Soxna May Cheikh Mamadou Mahfouz ak sëñ Cheikh Awa Balla ñu ngi ko àndal ñëpp, ndax kenn desul, lim nañ leen, muy soxna yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci kaw, ak taalibe yi sëñ Cheikh Awa Balla yi nga xam ne ñu ngi toog, ak taalibe yi sëriñ Cheikh Fatma yi nga xam ne ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Abdou.
Ci turu Cheikh Abdou mi ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla lii ngeen yàgg koo taxawee, ñu yàgg leen fee fekk li ciy barke ak baatin royaatal bagsi ci ñëpp, dem ba ca sël ya ak sëtaar ya ak kañ gën a fekk ci barke Sëñ Tuubaa seen maam. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.